Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumi samawati wal ardin, mudabbiri al umuuri wal xalaa'iqi ajmaciin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Wa ba'd, fa'lamu ibadallah anna uluwa alhimmati wasfun hamid wa xuluqun mardi. Athna allahu taala ala ashaabihi min alambiyaai walmursalin, wa awsaa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam biliqtidaai bihim, fa qaala subhaanahu: fasbir kama sabara ulul azmi min arrusul. Kama athna subhaanahu ala awliyaihi alladina kaburat himamuhum fi mawatini alba'si waljaladi walthabaati walquwwati fi diinillahi, fa qaal: min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayh, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wa amara subhanahu wa taala bittanafusi fi lmaali, fa qaala jalla jalaaluhu: fastabiqu alxayrat. Wa allamana nabiyuhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu taala yuhibbu maaliya al umuuri wa yakrahu safasifaha, kama wajjahana alayhi salatu wasalaam ila uluwi alhimmati qaa'ila: fa ida sa'altum allaha fas'aluhu alfirdawsa fa innahu awsatu aljannati wa a'la aljanna wa fawqahu arshu rrahman wa minhu tufajjaru anhaaru aljanna. Wa uluwu alhimmati ayuha alixwatu yaqtadi an takuna saaxibuhu yajuudu binnafsi wannafis fi sabili taxsili gaayatihi wa taxqiqi bugyatihi, li ilmihi bi anna almakaarima manuutatun bilmakaarih, xuffat aljannatu bilmakaarihi wa xuffat annaaru bilshahawaat. Wala yaltafitu ila lawmi laa'im wala ila aadli aadil, bal yamdi nahwa hadafi ala basiratin wa ilmin wa thiqa wa iqdaamin mutawakkilan ala allahi taala thumma ala annafs bila qunuutin wala gurur. Hakada takunu arrujulatu alxaqa allati tushiru ilayha alayatu fi mithli qawlihi taala: rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillahi wa iqaami alsalati wa itaai zaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar liyajziyahum allahu axsana ma amilu wa yazidahum min fadli. Hadihi arrujulatu annadiratu ayuha alixwatu almuminuun hiya allati yaxtaaju ilayha diinuna alxanif fi sacyihi lil islaaxi alshaamil alladi bihi tatimmu alxilaafatu walcimaaratu maa alcibaada, wa bidalika nakunu qad addayna alamaana wa xaqaqna lilcaalami al am na warraxaa, wa fi dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di wax ne li ñuy wax yitte ju kawe, melaw Yàlla gërëm la, waaye jikko ju ñu xemmem la. Sunu Borom subhaanahu wa taala tagg na saxaaba yi, tagg na ñi yor jikko yooyu ci yonent yi ak ñi mu tànnoon. Dénkoon na it sunu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko ñooñu nag leen roy, wax ne ko na nga muñ ni ulul azmi muñee. Ulul azmi mooy yonent yi amuk dogu, am yitte ju kawe, ba leen seen boroom santoon lépp ñu def ko. Borom bi subhaanahu wa taala yi tagg na ñi ànd ak moom te seen yitte kawe, bu tartar amee, bu njàmbaar jotee, bu laaj kattan jotee ci jox ci taxawal diine, ñu def ca luñ mën lépp. Ba borom bi wax ne am na ci way gëm ñi ay góor ñoo xam ne la ñu waxante woon Yàlla dëggal nañ ko, ñenn ñi faatu nañ, ñenn ñaa ngi néggandiku te mësuñoo soppi dara ci lañ defoon. Borom bi it digle ne na ngeen rawante, na ngeen njëkkante ci yiw yu màgg yooyu, wax ne na ngeen njëkkante yiw yi, kenn ku ne ci yéen na fas yéene jiitu moroomam ci aw yiw. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam it jàngal ñu ne ñu Yàlla daa bëgg mbir yu kawe yi, waaye daa bañ yu suufe. Kon ab jullit day bëgg yu rëy waaye xeeb yu suufe, ndax Yàlla boromam mi ko bind noonu la mel. Yonent bi alayhi salaam it soññee ñu ci yitte ju kawe, digal ñu ne bu ngeen di wut mbir, wut leen la ca gën a rëy. Wax ne bu ngeen di ñaan Yàlla, na ngeen ko ñaan firdaws.
Firdawsi mooy fa gën a kawe, fa gën a màgg ci aljanna. Kon la gën a rëy fa Yàlla, ñaan leen loolu. Loolu mooy li war ab jullit, mbir mu nekk la ca gën a màgg mu jàpp ne yeyoo na ko di dox di ci jëm nag. Ndax kii doxee noonu yi day xam ne Yàlla moom lépp te Yàlla lu ko neex def. Kon ñaan leen Yàlla mi nga xam ne mooy borom lépp, ñaan leen ko firdawsi te mooy fa gën a kawe ci aljanna. Nee na aras rek ko tiim, aras rek ko tiim, dexi aljanna yi foofu lay balle. Yitte ju kawe mbokk yi day laaj képp ku mu nekk ci moom dana ko jaral joxe bakkanam, joxe alalam ngir la ko tax a jóg mu àgg ca. Ndax day xam ne tedd nga deesu ko am te sonnoo. Yonent bi salaam moo wax ne àjjana Yàlla da ko wërale ak i tiis ak i metit ak i jafe-jafe. Sawara nag ñu wërale ko ak i bànneex. Ku topp yu neex yi yoonu sawara la gën a jege ci aljanna. Waaye yu metti yu tiis yu rëy yi ku koy gàddu, loolu mooy koo xam ne bëgg na kër aljanna bu ëllëgee. Mbokk yi, loolu moo di ak ngóora. Ku mu ne ci yow fa la tax a jóg, doo dellu ginnaaw, doo déglu ku lay yedd, doo déglu ku lay xas, waaye da ngay tegu ci xam, ànd ak basiira, fas yéene àgg fa nga jëm, sukkandiku ci Yàlla sa borom bi la moom, waaye sukkandiku ci sa bopp, bañ a naagu, bañ a waru. Noonu la góor Yàlla yi doon mel. Te ñooñu doon ay góor dëgg-dëgg, Yàlla junj leen ci Alxuraan ci ay aaya, wax ne ay rijaal lañ. Bokk na ci ñi mu wax ne ay góor lañ yoo xam ne wutum alal muy jaay ak jënd du leen tax a fàtte seen boroom, du leen tax a fàtte taxawal julli ak joxe asaka. Waxtu wu nekk dañuy ragal Yàlla seen boroom, di ko bàyyi xel ngir boo léegi mu fay leen la gën a mat. Kon ñi am yitte yu kawe mbokk yi, alali àdduna ak seen man moomeeli bopp du leen tax a jóg. Seen yitte day weesu foofu, mbir mu nekk la ca gën a kawe la ñu bëgg. Ñu mel noonu nag ñoom la diine soxla, ndax diine dafa ñëw ngir defar àdduna ba ñëpp mën koo jariñoo. Doomu aadama du mën a mat mukk li ko Yàlla doyee te bàyyiwut xel yooyu, ndax mu mën a nekk ab xalifa ci kaw suuf. Li ko Yàlla sant mooy dundal suuf si ci jaamu Yàlla. Ci yitte yu kawe rek lañ mën a sottale yooyu. Ci loolu rek la ñuy mën a joxe suñu kóolute gi Yàlla, gi ñu Yàlla dénk ñun doomu aadama, ba dénk ñu suuf, def nu xalifa ci kaw suuf si. Ci yitte ju kawe lañ ko mën a sottalee. Ku yitteem suufee du mën a sottal dara. Su boobaa it la ko war digg moom du ko mën. Kon bu ñuy rawante mbokk yi, nañu rawante jëm ci loolu. Lii xew fi barki démb nag mbokk yi, ci àllarba ji, jàngukaay bu mag bi ñu doon ubbi fii ci barab bi ñu nekk, bokk ci Daarul Alimil Xabiir. Sëriñ Tubaa sañcoon ko, tudde ko ñaari tur yoo xam ne moom rek la ñu xam ci barab. Ñaari tur yëpp xam-xam lay tekki, al ilmu wal xibratu yëpp xam-xam la. Benn barab bu sëriñ bi sañcoon, andi woon fi taalibe bu mu gërëm ba sëriñ Abdourahman Lo, jox ko njabootam muy jàngale, kon defoon ko jàngukaay. Ni mu jàppe woon Tuubaa gépp mu nekk ab jàngukaay. Li fi xew barki démb mooy ubbi fii daara ju mag joo xam ne day jëm ci jàngale xam-xami diine yi. Te Seex Muntaxa Mbàkke xafidahullahu taala ubbi ko, muy xew-xew bu rëy buy tegtale ne góor ñooñu ñu wax ne ay góor lañ te bariwuñ ci jamono, waaye nag jamono ju nekk nag suñu borom dana ci tànn ñu ko doon. Ñoo xam ne nii seen taxawaay ci njaboot gi, seen taxawaay ci diine, seen taxawaay ci fa ñu dëkk, xam na ni ay góor lañ, ndax nekkuñ fi ngir seen bopp, nekkuñ fi ngir seen njaboot kese. Bu yàggut Cheikh Mouhamadou Mourtada borom béréb bi kenn la woon ci ñooñu, taxaw fi taxawaay bu rëy, bàyyil fi diine loo xam ne njariñ la fépp la àgg ci Sénégal ba ci biti Sénégal. Daaram yu mag yi mu taxawal ñu ci jàngale di ci yare, ak la ci juddoo ci ay njariñ yeneen yoo xam ne mëni su ko takk, daj na réew mi te ñëpp, xeet yëpp, ñëpp ngi ci biir. Loolu góoru moo koy def, mooy fàtte boppam ngir taxawalal Yàlla li mu bëgg, ba jàppe ñëpp sa njaboot. Ci loolu la nekk ba sunu borom wàcce ko liggéey, mu bàyyi fi liggéey bu rëy rëy boo xam ne njaboot tamit bàyyi wuñ ko mu wadd. Bokk na ci li jaam war a ñaan Yàlla it, loo am ci lu baax it nga bàyyi fi njaboot ju ko mën a saytu. Waaye bi mu fi jógee it, njaboot ga taxaw ci liggéey boobu ci njiitul sëriñ Mamor mi ko jiite, ànd ak ñoom yoot yaatal liggéey bi, yokk ko, tasaare ko, waaye nag yokk ci leneen te mooy ubbi ab université boo xam ne day mel ne day dugg ci biir mébét yi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mébétoon, Bokk ci yim bàyyi ne jàngukaay bu mag boo xam ne fu ne nit dafay jóge ci àdduna fi sàkku si xam-xam. Kilifa yàgg cee dox, kon mel na ne ñoom tey teg nañ ci beneen jéego ci mébétum sëriñ boobu. Yal na Yàlla sàmm leen kon te dëgëral leen. Daaray xam-xam joo xam ne xam-xam yi gën a kawe, kon day mel ne dafa ñëw di dëggal si, di sottal si naalu ak ñaanuk sëriñ bi sañcoon barab bi tudde ko Daarul Alimil Xabiir, bëgg mu nekk fu ñuy amee ilmu di fi amee xibra. Te kon daara ju mag loolu bokk na ci ay mébétam ak ci liggéeyam. Muy liggéey bu rëy rëy boo xam ne jar na naw, jar na kañ, jar na bàkk. Te du fii rek la, waaye bii day sof ci ko jiite woon. Taxawaloon nañ ay daara ci yeneen i barab yu jàng-jàng mu kawee, di jàngale métier, defar ay nit ñoo xam ne dañuy am xam-xamu diine waaye am xam-xamu àdduna, boole àdduna ak alaxira ni ko Yàlla santaane. Loolu lu am solo loo xam ne jéego bu rëy rëy la boo xam ne njaboot gi def nañ ko. Yàlla na Yàlla gërëm seen jëf yooyu. Muy xew-xew bu mag mbokk yi boo xam ne barab bi bëgg na ci moom, ndax lee taxoon Sëriñ Tuubaa sos ko, muy Tuubaa ci boppam waaye ak Daaru Alimul Xabiir. Jamono yu ñu toll it nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi Yàlla teg ci kanam njaboot gi, Yàlla na yàgg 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 te wér. Wane ne yitteem jim gën a ko gën a ñor mooy xam-xam tasaaroo ci njaboot gi, ndax bu amee lépp jag. Te Sëriñ Tuubaa ab liggéeyam moo ci jiitu woon, moo ci ëpp solo, mooy xamal nit ñi, jàngal leen, yar leen bañ war ni ñu war a mel. Ndax nit su meree, su xamee li mu war a xam, mel ni mu war a mel, faw mu def li mu war a def. Te jàngale ak yare nag mooy tax nit xam li mu war a xam, mel ni mu war a mel. Moo taxoon mu doon yitteem ju gën a kawe. Kon ci jamono jooju ku taxawalal Yàlla, taxawalal sëriñ bi daara ju mag ji tol noonu, kon daf nga jéego bu rëy rëy bu am solo boo xam ne ñëpp war nañ laa ñaanal. Bàyyi xel bu baax a baax ne lu mel noonu moom la ñu soxla. Mag ñi fi sosoon Sëriñ Tuubaa ñam fi bàyyi woon, seen xol sedd na ci liggéey yu mel nii, ndax bu ñu sañoon lañ seen bëgg-bëgg mooy njaboot gi di dund diine, di ko dundal. Te diine nag mbokk yi, kenn mënu koo dundal mbaa nga dund ko te xam-xam lalu ko. Kenn mënu koo dund mbaa nga di ko dundal te xam-xam lalu ko. Kon Yàlla na Yàlla fay kilifa yooyu, Yàlla na Yàlla sàmm leen, dëgëral leen, Yàlla na Yàlla baril seeni kem, ndax bu seeni kem baree diine ji ñoŋ, nit ñi am jàmm. Li ñuy jàmbataka naqarlu yépp, ñàkk a xam, ñàkk yar rek ko indi. Waaye bu ñu jàngalee nit ñi, yar leen, rawatina ndono lu rëy li ci Sëriñ Tuubaa bàyyi, te buñ ci doon dund ba ëllëg it du jeex mukk ci àdduna. Waaye kon it kon war naa dafa jéego ànd ak njabootu Sëriñ Murtala, roy leen ci fas yéene tasaare liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu mag boobu. Bis bu tasaaroo fu mu tasaaroo rek ñu defa barab yi daara yi nekk, ñoom xam nañ njëriñ lañ am. Gone yu taxawaaloo ku nekk ci seenu nekk weesu nañ ko, waaye ñu jàng diine di ko jàngale, di waxtaan ci diine, di yee nit ñi, yooyu rek la bàyyi. Yal na Yàlla bari seen kem te sàmm leen ñëpp. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain, wa baadu. Fa inna alxadatha alladi ashnaahu awwala amsi huna fi daari alalimi alxabir min iftitaaxi kulliyati alulum addiniya wal insaniyati walxadarat ala yadi alxalifa alcheikh Muhammadin almuntaqa xafidahu llah la dalilu naatiq ala anna li hadihi arrujulati annaadira namaadija yashhaduha altaarixu axyaana. Faqad zaharat amsi alqarib fi shaxsiyati cheikh Muhammadin almurtada qaddasa allahu sirra, muassisi hadihi almanara alislamiyati alamlaqa al Azhar, allati taalat xayratuha almutanawicatu alibada walbilada fi hada alqutri wa fi gayrihi, wa ha hiya tadharu alyawma min jadid fi shaxsiyati ibnihi albar alwaarith alladi kammala wa tawwara wa wassa thumma abdaa bi hada alinjaz alilmi alxadari alazim, jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba, allati dashanat awwala amsi kulliyataha lilulumi addiniyati walinsaniyati walxadarat, wa qablaha marakizuha aljaamiciyatu almutaxassisatu fi altakwin almihani wa fi funun uxra muhimma. Innahu la xadathun azimun ayuha alixwatu almuminuun, surra bihi alzamaanu walmakaan, wabtasama lahu alaslaafu alayhim alraxmatu walridwan, fa jaza allahu kulla alxayri qaa'ida wa aqlahu almudabbira walmusayir, alladi akkada liljamic bi hada almawqif albannaa annahu xayru xalafin li xayri salaf, falyaxfadhu almawla alkarim bima xafida bihi dikrahu alxakim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim. Rabbana aatina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allahu.
Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii almuminin, fastaghfiruhu min kulli danbin wa tuubu ilayh, innahu huwa alghafuru rahim.